Tribune yéene kaay nee na.
Am na ko fàttalim ci bracelet yi.
Kan moo yor bracelet yi?
Samuel.
Samuel Ahmed Sarr. Waaw, moom it si bracelet.
Nga ca bracelet yi.
Samuel mi si bracelet mi def na Samuel a ngi ci biir.
Non, je crois, bon, dafa ma leerul, mais defe naa mi ci biti.
Mu ngi ci biti.
Bracelet.
Khadim Ba Locafrique tamit.
Khadim Ba
Parce que maa gis ñu ne ay avocat am nee nañu jëluñ benn expert, expert bi setal na ko.
Locafrique.
Khadim Ba Locafrique.
Locafrique.
Locafrique, Locafrique, location Afrique.
Aw ma sa diction quoi, damaa yàgg a lekk cere.
Non, gratuit.
Yéen kaay groupe des médias ne dans l'attente de la décision du FMI, le Sénégal cherche 300 milliards. Ñu ne ñoo ngi mel ni kuñ dénk caabi Afrique mu réer ñu koy wër. Afrique moon Afrique, caabi ji la ñu dénk, waaye caabi ji moo réer, ñu ngi koy wër fu nekk fu mu nekk nii. Ñu ngi wër rek di tàllal loxo di leb. La film Gelawaar boo waxoon, benn baaraam bu ñu tàllal ab joxoñ la, waaye juróomi baaraam ñu tàllal Ab yalwaan la.
Ab sarax ñaan la.
Ndeysaan.
Xaw ma nag ñun juróomi baaraam la ñu tàllal, xaw ma ñaar, xaw ma ñett, waaye daal mi ngi nii de, 300 milliards la ñuy wërati. Nos euro-obligations chute de 1,8 %. Nee na benn perte bu 1,8 si weer bi, faisant du pays le seul en Afrique à afficher un rendement négatif. Sénégal, xam nga ne Sénégal, wax fa dëgg neex Yàlla toll.
300 milliards yi, maa ngi xaar diaspora bi ñaata la ciy contribuer.
Diaspora.
Ah kay, ñoom la ñu waxoon.
Comme ñoom la ñu Nag.
Dinañ ko lancer.
Fexe leen ba song ko rek yéen diaspora bi, wax fa dëgg neex Yàlla.
Solliciter leen.
Bu leen tas yaakaaru PM, parce que ñëw na ba foofu nag, wax fa dëgg. Yéen kaay baa ngi, yaa ngi wax diaspora bi.
Oui, vraiment.
2 weer ngeen ñibbisi, tubaab yi commencé fee ñëw. Léegi ñu ne leen toog leen foofu ngeen liggéey di abal état bu Sénégal, di ko lebal. Après état bu Sénégal di leen fay.
Waaw, te loo dugal après mën nga ci am dara.
Ah waaw.
Ah, loolu la ñu wax.
Waaw, mooy lebal bi.
Neex Yàlla moom.
Lebal ak intérêt.
Ah, wax fa dëgg neex Yàlla, loolu la ñu dig nag. Mi ngi Sénégal de, wax fa dëgg, dans l'attente d'une décision, mbiri dellu na ginnaaw de, mi ngi noonu de, wax fa dëgg neex Yàlla. Yéene kaay bi daal di dikk, yaa ngi wax diaspora bi. Kii nga xam ne si diaspora bi nee na quand le PM oublie ses engagements envers la diaspora et s'adonne à une présentation très ambiguë. Mi ngi ci yéene kaay bi, wax fa dëgg nee na présentation ba mu def sa diaspora bi de des na yëngal de, warees nañu ko xoolaat de. Abdou Khadre Joxaane lay wuyoo, candidat la woon député foofee si diaspora bi. Nee na doxalin gi daal des na yëngal, te la ñu doon xaar ci présentation bi bëri na la ca lëndëm. Te ñoom dañu bëgg ku leen impliqué, ñu nekk ay acteur mais pas ku leen muucu. Moom mi Abdou Khadre moom moo ko wax ci yéenekaay bi. Tribune yéenekaay daal di dikk, le gouverneur de la BCEAO appelle à la vigilance, montée du stock de la dette. Gouverneur BCEAO neen mi ngi nii, bor bu booy enu rek di dem, di nga dem ba est-ce que di nga ko antanati. Montée du stock de la dette,